Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Bonne et année 2024, ñu ngi koy souhaiter, di ko commencer di ko souhaiter à Pape Alé Niang, notre journaliste de valeur. Pape Alé Niang, bonne et heureuse année. Atu 2024 yal na nekk atu naataange ci yow, atu yokkute ci yow, atu succès ci yow. Pape Alé Niang, xiif nga ndax le peuple sénégalais. Pape Alé Niang, tëdd nga kaso ndax le peuple sénégalais. Pape Alé Niang, say naataango journaliste fenal nañ la, sosal nañ la ndax le peuple sénégalais. Pape Alé Niang, du ci sa jëmm moo tax nga dugg. Pape Alé Niang, du ci sa am-am moo tax nga dugg. Ñu la ëpp alal fuuf ñoo fi ne, ñu la ëpp jëmm fuuf ñoo fi ne, mais def di dereti ngor suy daw sa yaram, dara dootu ko mën a dindi. Pape Alé, gor piir nga. Pape Alé, lépp luy lekk gor su la gisee day ŋaaŋ. Jërëjëfee Pape Alé Niang. Ñun de amuñu alal juñ la may, mënuñ laa taggal say maam, mais le peuple sénégalais, lii dama newoon dinaa ko def ak nu mu munti amee, ñu ngi lay souhaiter une très bonne et heureuse année. Madame Niang, jógal doxal nu mu la neexee, ajal say dënn, neel jàkk le peuple sénégalais. Sa borom kër am na fit, am na jom, am na ngor, askanu Sénégal dong ko ñor. Pape Alé, ku la xaar yal na xàddi. Yaa xam li nga bëgg sa biir xol, yal na ko Yàlla mi nga xamante ne nii moom mooy jël li nit ki bëgg mu def ko mu nekk réalité, yal na la ko Yàlla defal. Aux enfants de Pape Alé Niang, doomu Pape Alé Niang yi, jóg leen, jóg leen, lu leen neex daf leen, dox leen nu mu leen neexee ci réew mi. Seen papa waxul lu dul dëgg, defut lu dul dëgg, dilul suba, dilul ngoon. Pape Alé Niang, jërëjëf. Mais yaakaar naa ne nag alal ju bari amul benn njëriñ su nekkee foo romb ñu naan alal jii de daa fen ba am ko, daa sos ba am ko, daa complot ba am ko. Pape Alé, sosoo, fenoo, complot woo. Jërëjëf Pape Alé, yow yaa jël ñëpp yemale leen. Képp ku la xarab tey mës na laa tagg démb, mais daf di nag àndoog kenn, àndoog seytaane, àndoog fumiste, àndoog waaba jiibe, àndoog kenn. Le peuple sénégalais nga àndal. Pape Alé, yow yaa xam lan mooy journaliste. Journaliste mooy koo xam ne nii su demee ba gàddu xalimaam di bind, day bind lu intéressé le peuple sénégalais. Pape Alé, journaliste mooy koo xamante ne nii su demee bay wax, day wax lu amal njëriñ le peuple sénégalais. Ñang baalu, jërëjëf ñang baalu, yal na sa fan gudd. Am na ñoo xamante ne nii di tey ay journaliste lañ, kenn mënu leen a xool ndax dañuy wax nga naan ñii fan lañ génnee, fekk ne de xam-xam mu ngi ci ñoom, alal mu ngi ci ñoom, wante comme que alal moom du doy, loo am na na gën a bëri bam jaral la nga jaay sa ngor. Astafurla, ngor kenn du ko jaay, ndax ngor nu mu neexee, comme ni ñu koy waxee, ku ko xas ba am doo ko jaay. Pape Alé, jërëjëf. Ñang baalu, jërëjëf, xam nga sa liggéey. Pape Alé, askanu Sénégal amal nañ la jërëjëf. Moo tax ci sama baat ak baatu peuple sénégalais yépp ñu ngi la naan jërëjëf, doxalal. Waaye Pape Alé, nit gore dina xëy xëy ñàkk alalam, nit gore dina xëy xëy dem kaso, nit gore dina xëy xëy dee. Kon bon, lépp lu gor di am ak lépp luñ ko war a jëndee, nit war na kaa jënd. Bàyyil say doom, say jabar, say soppe, say am di jàmme wéy bu rafet. Pape Alé, yow de ku bokk ak yow, ku xaritoog yow, ku dëkkoog yow, ku xam sa yaay, xam sa baay, xam sa rakk, a amul gàcce. Jërëjëf Pape Alé Niang. Damay liir bu baax Thierno Niang tamit, jërëjëf. Am nga frère bu baax, am nga frère bu am xam-xam, am nga frère bu dëggu, am nga frère bu am fit. Pape Alé Niang, yow yaa tax ay junni junni xale bëgg journaliste. Pape Alé Niang, yee nga xel yi. Pape Alé Niang, li ngay def boole nga ak éthique ak déontologie. Sot nañ la, xeex nañ la, fenal nañ la, tëdd nga kaso, feebar nga, grève de faim nga. Pourtant nag Pape Alé, ak yaa xam buntu yi, ak yaa xam buntu yoo xam ne soo fa jaaroon tey ñu taqal la ndombo tànk. Pape Alé, ak yaa xam buntu yoo xam ne soo fa jaaroon tey ñu naan immeuble bii ak immeuble bii immeuble Pape Alé Niang nga. Yaa ngi nii génn réew mi sax mënoo ko woon, te dara tegu la ko, dara tegu la ko. Ñoo xamante ne nii man mii la, ki nekk ci àll bi la, ki nekk ci dëkk bi la, ñoom ngay jooyal suba, guddi, ngoon, bëccëg. Kon bon Pape Alé Niang, jërëjëf. Ñang baalo, askanu Sénégal ñu ngi lay jaajëfee, jërëjëf. Atu 2024 bi yal na nekk at yu gën a neex ci say at yi nga dundugum.
Na nekk atu sutura, teraanga, xéewal mu nekk ko ci yow ak sa njaboot. Fi nga jàpp foofu la. Le peuple sénégalais te dit merci. Su ma paree ci Pape Alé Niang nag, tey damaa décidé jël sama kàddu gu ndaw gi jaajëfal yenn journalistes yi. Xalaat TV, Xalaat TV, ñu ngi lay gërëm, di la sant, di la ne bonne et heureuse année sa équipe yëpp, ndax lu bëri su amee, ñu bëri ci sénégalais yi dañu naan nañ leen dem xool Xalaat TV. Da nga regrouper information bi, seet ko ba mu set, tame ko, jël dëgg bi kese taajal ñu. Jërëjëf. Yee xel yi, daf ko ci yar, orma ak sutura. Xalaat TV su nekkoon am nañ réew, dëkk nañ ci réew moo xam ne liberté am na fi, démocratie am na fi, kuy wax doo yaakaar ñu tëj la kaso wala ñu faagaagal la. Kon Xalaat TV dañuy xam yaay kan, xam koy waxal, xam foo dëkk. Mais nag yaa ay làqu. Xalaat TV, xawma la, xamaanuma la, ci écran bi laa lay déggee. Bokk nag ci millions yi nit ñi nga xamante ne nii abonné nañ sa page te sa benn vidéo duñu raw. Yow tamit, à travers le peuple sénégalais, marqué nga lool année 2023. Yàlla na sa jàmm yàgg. Ngeen toog ba am chaîne télé, ñu toog ba am réew moo xamante ne nii da nga mën a am sa chaîne télé, ñu naan diw Xalaat TV lay liggéey, diw Xalaat TV ngay liggéey, ndax dafoo fi waxoo fi lu ñaaw lu war a tee nga mën a am sa télé, nit ñi di la gis, di la xool. Mais dans tous les cas, le peuple sénégalais, à travers ma voix, ñu ngi la naan jërëjëf, jërëjëf. Te Xalaat TV, li ma gën a neex ci yow, li ma gën a neex ci yéen équipe bi, mooy yéen a ngi lire toujours commentaire yi, nit ñi leen di seetaan, di commenter, di utiliser suñu connexion. Jox ngeen ñu cër bu doy sëkk, jox ngeen ñu orma bu doy sëkk. Xalaat bu ñu am da ngeen koy jël exploité ko. Loolu yëpp tax na Xalaat TV, yal na seen jàmm yàgg. Bonne et heureuse année. Su ma paree nag, damay souhaiter bonne et heureuse année à qui? Au groupe Walfadjri. Mais xam nga groupe Walfadjri, ñoom su ma leen di souhaiter bonne et heureuse année, dinaa leen tooñ, dinaa leen critiquer, li ma neex laay def ci ñoom, ndax sunu maam Sidy Lamine Niasse moo ñu ne woon, wala moo leen ne woon: yéen waa Walfadjri, man duma seen patron de, le peuple sénégalais mooy seen patron, te peuple sénégalais boobu ci laa bokk. Mais avant tout, groupe Walfadjri, bonne et heureuse année. Seen télé bi yàlla na yokk, seen chaîne YouTube bi yàlla na yokk. Mais maam Birame Wathie, say mu ngoog lan la? Yow DG Moustapha Diop, man de dama jëloon benn résolution ne maam Birame Wathie, saay bu def émission, saay bu waxee mu ngoog, dama koy bind, xool ñaata mu ngoog lay wax. Mais malheureusement maam Birame Wathie day mu ngoog, di mu ngoog, di mu ngoog, di mu ngoog ba doo xam ñaata la. Kon DG Moustapha Diop, ñu ngi lay ñaan rek, yow saay bu maam Birame Wathie waxeetee mu ngoog rek, bindal ñu ko, nga xool 2023 bi ñaata mu ngoog la ciy wax. Mais maam Birame Wathie, say analyse ay analyse yu pertinente la, yu tegu ci dëgg ak xam-xam. Ñu ngi la naan bonne et heureuse année, mais wàññil mu ngoog bi, wàññil mu ngoog bi. Mass Mboup, bonne et heureuse année. Borom absolument, moom da ngay wax ba pare mu ne la absolument. Walfadjri moom noonu lañ leen di bàyyee, kii naan mu ngoog, kii naan absolument. Mass Mboup, yow tamit bonne et heureuse année, bonne et heureuse année. Wax dëgg Yàlla, ñeme nga jël ay position, ñeme nga ko défendre ci yar ak ci teggin. Mais tamit dinañu souhaiter bonne et heureuse année à qui? À notre DG de cœur. À qui? À notre frère Moustapha Diop. Parce que Walfadjri, ñun ak ñoom. Su may wax ci yeneen chaînes yi, damay wax ci yeneen chaînes yi, mais su may wax Walfadjri, damay jàpp ne ci biir Walfadjri laa dëkk, doomu Walfadjri laa, ndax Walfadjri lépp lu mu mus a def dugal nañ ci sunuy loxo, te ñu nit lépp lu ñu mus a ne Walfadjri dugal na ci loxo. Moo tax nu ñu neex la ñuy waxee ak moom. Kon sunu DG boobu, sunu frère boobu, sunu oncle boobu, sunu lépp, muy le DG Moustapha Diop, bonne et heureuse année, l'homme aux deux galons. Ñu ngi lay ñaanal atu jàmm, salaam, naataange. Awa Diop, bonne et heureuse année. Cheikh Bara Ndiaye, bonne et heureuse année. Mais fàttewuñu Pape Mactar Diallo. Pape Mactar, bonne et heureuse année. Léeg-léeg ñu ñëw di la jéem a daaneel, naan fii nga jaaroon, droit nii, droit naa, mais ñun daal xam nga lan moo ëpp solo? Peuple bi safoo la te saf nga ñu, neex nga ñu. Pape Mactar Diallo, yal na sa jàmm yàgg, bonne et heureuse année. Kon Georges Nesta, bonne et heureuse année. Monsieur Sané, bonne et heureuse année à tout le groupe Walfadjri. Sunu PDG muy Cheikh Niass, bonne et heureuse année, bonne et heureuse année. Vidéo bi vraiment c'est pour souhaiter bonne et heureuse année journaliste yi nga xamante ne nii, groupe de presse yi nga xamante ne nii jóg nañ tembe taxaw pour yee askan bi, tijji bëtu askan yi, duñ nangu kenn ku leen manipuler. Ay nit bu ñu deeyee, dañoo taxaw ne nit ñi dee nañ, nañ leen def enquête, lu am ñu taxaw wax ci. Mais nag man duma ñaanal kenn lu bon, mais yenn xeetu journaliste yi nga xamante ni nii balaa ñoo gën a kontaan dëkk bi am problème, ñuy musique wala di ñu jéem a détourner, weesu nañu fu ñuy détourner. Xoolaat leen seen bopp. Kon bon, Pape Alé Niang, le groupe Walfadjri ak ñu ma cité ñëpp, Xalaat TV, Bonne et heureuse année. Mais mënuñu fàtte Babacar Touré Kewoulo. Babacar Touré Kewoulo, bonne et heureuse année. Sa wax tey na, ndànk na, dal na, te li nga war a wax da nga ko wax ci yar, ci teggin ak lépp loo xamante ne nii moo entouré le métier du journalisme. Ndax journaliste, ku ko xam xam ne métier bu sensible la. Léeg-léeg information yi, noo ko war a génnee, noo ko war a defee. Macha Allah, bonne et heureuse année à Babacar Touré Kewoulo. Su loolu weesoo nag, ma jàkkaarloog le peuple sénégalais, ma ne bonne et heureuse année bépp Sénégalais, buy góor wala buy jigéen, boo xamante ni nii jamono ju ñuy feete 31 décembre, nit ñi di sol yëre yu bees, nit ñi di accolade naan bonne et heureuse année, sa doom, sa jëkkër, sa yaay, sa xarit, sa dëkkandoo, sa bàjjen, sa tante mu ngi ci biir suuf, ñàkk bakkanam. Te ba tey nguur gi nga xamante ne nii moo ñu ne même agresseur bu ñàkk bakkanam, ñoom war nañoo teg ci kanamu peuple sénégalais ne agresseur bi lii moo ko rey, kii moo ko rey, lii li ci yoon décidé. Ba tey nga toog di xaar. Waxuñ la ku rey sa doom, ku rey sa jëkkër, ku rey sa jabar, ku rey kenn, waxuñ la ko. Bépp Sénégalais boobu, maa ngi ñëw ba ci yow di la jox sama loxo, di la wax ne sama xol mu ngeeg yow. Bonne et heureuse année. Yàlla atu ren bi na nekk at boo xamante ne nii seen néew yooyu, seen mbokk yooyu ñu jël denc ci biir suuf, nga xam ne ba tey yéen a ngi yuuxu naan justice, justice, ku rey sama doom, ku rey sama jëkkër, ku rey sama jabar, ku rey sama rakk, ku rey sama mag. Ba tey yéen a ngi yuuxu, yuuxu ba desee too leen rongañ, yuuxu ba seen xol yi wow koŋ, te kenn dégluwu leen. Yenn journalistes yi mel ni ku leen di tànkamlu naan yàq nañ fii télé bi, yàq nañ fii oto bi, yàq nañ fii lii. Oto bu ñu yàq de, jëndaat oto yomb na. Train bu ñu yàq de, jëndaat train yomb na. Bien vrai que kenn d'accordul yàq, mais yéen ñooñu xam leen ne le peuple sénégalais ñu ngi leen di xalaat ci seen biir xol yi, di leen ne bonne et heureuse année. Yal na leen Yàlla yokk xolu muñ. Bés dina ñëw, képp ku ci dugal loxoom dinañ ko xam, dinañ ko teg, dinañ ko àtte te dinañ ko tëj. Maa ngi souhaité tamit bonne et heureuse année jamono ji nga xamante ne nii démb am na ñoo xamante ne nii bu ñuy lekk ba ci kanam dañoo wuccax seen loxo, parce que lu ñuy lekk safatu leen dara. Lu ñu dugal seen gémmiñ gi mënuñ ko jaarale seen put bi, wala suñ ko jaaralee seen put bi sax du mën a rees. Ndax lan? Ndax seen yaay, seen papa, seen doom, seen xarit, seen am di jàmme ñu ngi leen teg ci kaso bi, ñu tëdd fa ay weeri weeri weer, jàkkaarloo wuñu sax ak juge pour ñu mën a expliquer lan la ñu def. Juge bi xool ndax lii tegu na wala teguwul, wala sax seeni avocat mën a demander liberté provisoire. Ñooñu nga xamante ne nii démb baay wéetal na leen, rakk wéetal na leen, mag wéetal na leen, yaay wéetal na leen, maa ngi leen di naan bonne et heureuse année. Dëgërlu leen, jël leen li nga xam ne mooy arme waay gëm, muy ci diine catholique ak diine jullit. Lan mooy arme ku gëm? Mooy muñ. Yàlla muy ànd ak muñkat yi. Ñaata doomu aadama démb mënuñu reer ba suur? Ñaata xale démb taaluñu petaar, fowuñu, reewuñu, ndax ñu ngi naan yaay ana baay, ñu ngi naan baay ana yaay, ñu ngi naan mag ana rakk, ñu ngi naan rakk ana mag, ñu ngi naan ana nijaay, ana tonton. Te yaay xamul lu mu leen di wax, baay xamul lu mu leen di wax. Xolom tooy te foog mu dëgërlu ba nax leen, xolom naqari te rongoña munta tuuru, ndax foog mu naan, foog mu naxtaan xale yi. Tëdd banku fas yéene jooy ba borset. Kooku ñun ñu ngi yegg si sa wet, jël sa bopp bi raay ko ndànk ne la bonne et heureuse année, muñal, Yàlla ànd naag muñkat yi. Mais bonne et heureuse année